Bëriwul ngeen ne bëri na.
Ah Oui, fii réew mi toll bëri na.
400 000.
Yow gisoo
Mais 400 000 war nañ cee tëj Bouga, en fait warul bugg a bëri ci Bougazelli.
Non, gëw ma nag mu dem dépôt moom, ndax dina mën a fay moom.
Bari Bari ci député 400 000 du bari ci yow.
dina mën a fay. Non, maa ngi yaakaar ne dina mën a fay, mais man Bougazelli, wax dëgg Yàlla, Bamba, li ñuy wax rek, kuy ñaan Yàlla ñaanal mujj gu rafet. Bougazelli biir Géejawaay, Bougazelli ci sañse ak wane boppam geeg lépp. Bamba, bu demee ba daanu ci wàllum faux billet, nga xam ne faux billet moom lu bon la. Ñëpp xam nañ day daa leen am réew.
Wallaahi.
Jógeen ca coow la nga xam ne ca la ñàkkoon ak député am ci coow lu dul jeex ba feebar moo ko génne prison.
Ndeysaan.
Ñu ñëwaat tey, wax dëgg Yàlla, di ko déggaat ci affaire escroquerie, Bamba, ay affaire 400 000 francs. Mais Bamba, lan la, lan moo xew quoi? Maanaam Bougazelli, kan la tooñ?
Ku ko liggéey.
Kan la séq lan teel, lan la joggi?
Liggéey jàmbur.
Fu mu duggul, ku ko yàq. Mais Bamba, est-ce que xaman nga allure bi Bougazelli amoon, Bamba?
Député bi.
Mais Bougazelli bi muy xew daawoo dégg Lat Diop.
Ah.
Barke Yàlla, bi Bougazelli di xew dëgg, doo dégg Lat Diop.
Ndeysaan.
Alioune Sall booba sax duggagut Géejawaay di laaj Géejawaay, parce que Alioune dafa ñëw pour laaj si Géejawaay. Mais maanaam pour wax la ne la Bougazelli, rythme bi mu amoon biir Géejawaay, taxawaayam Voilà, taxawaayam.
Maanaam moom rek nga doon dégg quoi Géejawaay.
Nga xam ne boo xoolee Ahmed Aïdara moom la gën a teg soog.
Macky Sall fonk Macky Sall fonk.
Parce que moo gën a préparé. Macky fonk ko lool. Non, mais jàpp Bougazelli dafa feebar Macky Sall.
Ndeysaan.
Waxuma la dara, mais xaritam la woon.
Ndeysaan.
Ñu jàpp ko ci affaire faux billet, Bamba, flagrant délit, filmé ko. Nga xam ne amul du man. Ah, nga jóge ci loolu, nga xam ne ca la carrière politique am commencé yàqu. Mais lan moo dal Bougazelli ba jamono ji problème mu 400 000 francs war koo fanaanal fee mu fanaan? Muy central wala police bu mu xam. Mais Bamba, kooku waru faa fanaan ngir ay 400 000, ay millions sax waru ko faa fanaanal. Lan mooy problème mu Bougazelli jamono ji? Ndax dafa amatul, ndax dafa yoratul, dafa tooñ ko mu xamul? Ndax day am nag léeg-léeg nga wax ba wax loo war ta wax, mbaa nga tooñ koo xamul, mu topp la ba faaw. Lan mooy problème mu Bougazelli, Bamba? Waa APR tamit nañ ko dimbali. Buñ xoolee ne Bouga mi jamono ji daa yoratul, dafa ne ci ay jafe-jafe, nañ ko teg loxo.
Nañ ko may 400
Ndax nag parti bi am nay fonds, te fonds yi pour waa parti bi la. Nañ ko dimbali, jàppale ko. Bouga jamono ji li mu taxaw, Bougazelli, Bouga bagage lañ doon wax, mais Bouga fi ne bagage yi gën naa yokk, Bamba.
Ndeysaan, 400 000 de moom bari.
Ba pare crédibilité, li gën a am solo ci doomu aadama mooy crédibilité. Jamono ji Bougazelli, ban crédibilité la mën ci dëkk bi? Yow jàpp na la ci faux billet, fàtte woon nañ la, jàppaat nañ la ci escroquerie, Bamba, ah.
Surtout 400 000.
400 000, damay kaf nii rek di tooñ naan 400 000 dara la, mais ci Bougazelli 400 000 dara.
Wallaahi.
Man moom 400 000 dara la ci man, ndax bu ma ci jotantee ji samay nelaw yokk. Waaye xam nga ne Bougazelli 400 000 warul doon problème ci moom.
Vraiment.
Warul doon ci moom, Bamba. Wax dëgg Yàlla, yëf yi daal.
Ngoone jàpp ay ca.
Doy na waar daal.
Bougazelli mi ngi noonu mbir moom donc.
Man de Wax dëgg Yàlla, ñëpp la dépassé. Bu dee waa APR ñu ngi koy tane ba tey. Sax war nañ ko dimbali. Parce que koo xam ne ku fi nekkoon député ku mel ne Bougazelli, wax dëgg Yàlla, ñu ko doon dégg ci ay affaire faux billets, ñu ne déetawaay, ñu déggaat tey ci li nga xam ne tey ji yaakaar naa ne bi ñuy wax ay affaire escroc ci moom, man pour man dafa waroon jëm ci ay milliards sax, waxuma sax ay millions, ay milliards. Mais bu ñu demee tey ba muy toog bay am ay problème mu 400 000 ba nga ko ci amal li nga xam ne moom mooy convocation, mooy mi ngi wàcc àndam wala mu dëgg liggéey jàmbur. Man dama ne man lan moo leen dal? Surtout waa APR yi tey, ñoom bu ñu xoolee ñoom fu mu nekkoon ak yooyu, dafa yoratul wala dafa mënatul wala ban problème moo ko waral? Parce que il paraît que est-ce que mujjul ci agent immobilier yi, wàllu immobilier wala yooyu.
Courtier.
Courtier.
Yàlla ñu Yàlla may mujj gu rafet.
Courtage la.
Waaw.
Courtier la mujjee, waaw.
Waaw, léegi ci loolu la mujjee. Te xam nga ne affaire courtage dafa bëri ay affaire duggal génnal ak yooyu. Xam nga tey mën na am nit mën na la jox këram wala xaalisam wala yooyu yëpp, Yàlla moo xam lan moom koy lan lañ koy toppee daal. Waaye daal wax dëgg Yàlla li nekk na loo xam ne lu ruslu la, ruslu na ci moom, ruslu na ci image am, waaye ruslu na nag ci li nga xam ne moom mooy waa APR, wax dëgg Yàlla.
Day jaay ay kër moom.
Man lii dama ne moom dafa dëgg liggéey jàmbur, xaw ma lu ko daal, parce que Bougazelli mii pour man kenn waru ko dégg ci ay problème mu 400 000.
Te ngoone sax
Wallaay ndeysaan.
Waaye ku dara jaral tamit ay mbir ba nga nekk ci mbirum faux billets yi, wax dëgg Yàlla, buñ la déggee ci 400 000.
Mais chaque jour Chaque jour Macky Sall wala Mariam wala kenn ci waa APR maye lu ëpp 400 000, nañ ko dimbali.
Waaw. Ah, wax dëgg Yàlla, bu dee dafa nekk ci situation, waaye kii ma gis moom xam naa ne dëgg na liggéey jàmbur, kii du liggéey bi moom sax. Wax dëgg Yàlla, boo demee ba Bougazelli mi ngi koy dégg ci problème yéeme na, waaw.
Te ngoone dama lay relancer foofu rek. C'est-à-dire ku la yóbbu police ci 400 000. Jàpp naa ne du da nga ko yoreel tey tey rek.
Mu yóbbu la tey.
Mu yóbbu la tey.
Waaw.
Maanaam yàgg na laa topp, daw ci sa ginnaaw ba amatul pexe.
Billaay wallaay taala.
Man dama jàpp ne kilifa gu toll ne Bougazelli, bu fekkee am na koo yóbbu police ngir 400 000, nekkul ne 400 000 yi ci wenn weer la ko ameel nga ne ko dama ko.
Non,
Da nga caa daw topp ca, topp ca ba amatoo pexe.
Waaw.
Te nag dama jàpp ne Bougazelli, daraja ji mu amoon ci réew mi ak li mu fi doon gérer, bu demee ba am problème mu 400 000 ba mën a fanaan police, police bee nga xam ne sa waay bu ñu la defee garde à vue ca karo yee ngay tëdd, mu bàyyi lalam yee la ko tax a bàyyi lal yee fanaan ci karo yee, yoratul, yoratul de. Macky Sall nag Maroc gi nga ne soriwul.
Xarit bi yoratul.
Da ko wéeb.
Kaay teg ko loxo.
Milliardaires yi.
Marème Faye sax xajut ci Bougazelli. Te est-ce que xam ne Bougazelli xaritu président la woon? Ah, bu weesoo ay affaire wu partisan, mais xaritam la woon. Macky Sall da ko bëggoon.
Da ko bëggoon.
Daf ko bëggoon.
Moo tax mu nekk député.
Ah oui.
En tout cas am na nit yoo xam ne nag fay bor moom du seen yëf. Maye 1 million moo leen gënal fay 1000 francs.
Samay genre lañu rek.
Mos ko reetaan bay bëgg a dee, ndeysaan.
Ngóone, waaw, Ngóone da ngeen mën na laa may 100 000, waaye fay 10 000 bor de problème la ci moom.
Ndem Ndem si Yàlla sama papa ni mu reetaan loolu day ree loolu di ko.
Ma lay tam dëmm ñaaw ak yow.
Mi ngi Am na ñoo xam ne wóor na Yàlla fay mi fay bor ak ku leen rey lañ jamale.
Boo laajee bor rek.
Mën na am dafa bokk ci nit ñooñu rek ne Bougazelli wax dëgg Yàlla ak cër yi ko fi Yàlla joxoon yépp, 400 000 francs weccit la ci ñoom. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñu ay milliardaire lan. Ñoom ñi nga xam ne ñooy état milliardaire, ñoom ñi nga xam ne ay milliardaire rek lañ fi formé.
Ku dem tamit bañ lay tuumaal ak di la kii ci ay faux billets ay yooyu noonu yëpp, est-ce que boo yoroon xaalis yooyu yëpp dina la ci fekk?
Man li ma gëm mooy
Ñii dee leen dégg de, ñii daal gis nga li ngay gis nii ñi ngay gis nii ñuy dof dof Ñi ngay gis yi ñuy def def lu nii.
Kon daal kon de lam doon diwoo xeeñu ko.
Ñaa maani yaraani suudu ala ñoo mën a yem suudu ala de nappaate bi dong nga fi ne waaw.
Ah, man de li ma gëm mooy Bamba.
Waaw.
Kilifa gi Bougazelli doon. Su demee ba fanaan ca karo yi police yële.
Ñàkk ko fa Ñàkk rek.
Garde à vue. Dama yaakaar ne da ngaa Non, yorut.
Wala mu doon defanteeg waa ji. Wala mu doon defanteeg ki mu yore.
Defante ba police.
Non, Police suñu la téye rek, c'est parce que yaa tooñ de. Boo tooñul dañ lay bàyyi nga dem. Defanteeg koo tooñ.
Police.
Loolu kay yàq sa der la. Dèjà yow turu Bougazelli ñu bari fàtte woon nañ ko, Amina. Ban ko génnee prison, ñu bari dañoo fàtte woon sax turam. Kenn booletu ko woon ci politique bi. Léegi suñ demee ba dugalaat ko ci lan la duggaat mooy affaire ba tey jii yuñ ko jàppe waat.
Est-ce que du
Moom gëj na sax yëngu ci politique.
Non, moom ba mu ca jeexee la jeex.
Ndeysaan, ba mandat député am jeexee.
Mënatu caa doon dara.
Ndeysaan.
Te Bamba daa am ñoo xam ne saa yoon génn tey rek dañ naan mu nga.
Wallaay ndeysaan.
Te billet yi daa bari woon.
Faux billet yi.
Te bu fekkan sax Vidéo yi mu ngi fii, vidéo yaa ngi ci réseaux sociaux yi ba tey.
Waaw, ak vidéo boobu fii. naan nañ ko gérer affaire yooyu noonu, mu nekk vidéo bu ñaaw ci kilifa.
Ci kilifa. Surtout faux billet nga xam ne day daaneel économie.
Bi muy wax naan damaa tiit.
Bana Bougazelli nag daa bokkoon ci nguur rek, waaye bokkutoon ci nguur du gaaw a génn de. Fa la grand délit la gone yeeg ñëpp yi gis.
Ndeysaan.
Xam nga léeg-léeg police jàpp la sax, wane nga wane ginnaaw mu photo, doo xam kana dañ lay wax rek ne la diw la nangam, waaye kii moom dañ koo photo, ñëpp xam ne moom la.
Ndeysaan.
Moo tax rapidement daa démissionné ca député ga.
Oh. Après ci la jeexal quoi, ñëwaatul.
Ñëwaatul benn yoon.
Génn toog këram.
Waaw, may président nag defoon nay pexe jàpp ca ban jox ko liberté provisoire ndax ca jagadi daa feebaram.
Mais Ngom, kooku mën na ñàkk parce que député tamit salaire la, bu jeexee jeex.
Mais yemul ci loolu de, businessman la de. Bamba, dinaa la xamal ne nag suñu député yi ku ci tayilul riche, ah, xaw ma nag ku ci yaafus, mais député Bamba ay privilège ngi ci yoo xam ne ni képp ku nekk jàmbaar am fond départ tuuti, mais da ngay am xaalis de.
Alors.
Bien sûr, passeport diplomatique ku ko yor Bamba, teraanga yoonu teraanga ngoo.
Mais nga jub rek.
Waaw, mais moo tax ma ne la passeport diplomatique yoonu teraanga ngi noonu.
Dinaa ñëwaat léegi ci beneen cas parce que beneen maire bu ñu tëj, parce que temps yi moom affaire dafa xaw a doy waar, parce que tamit yooyu yi nga wax ni ay waaru link ngay wax de, yow Ngom, sama juumul link ngay wax.
Ah, link kay.
Waaw, te link nag mooy indil gars yi, parce que am na maire bu nekk actuellement ci ab garde à vue wala defeere guñ ko, muy monsieur le maire bi nga xamante ni moom lañ téye ci wàllu.
Jaxaay.
Maire, waaw, monsieur le maire Waaw, bu Jaxaay.
Parcelles. Dem na.
Parcelles.
Téye nañ ko.
Jàll na.
Ah bien sûr, loolu mën na bañ a jàll.
Donc mu ngi noonu.
Ah, astafurlah, xaw ma sax fa yëf ya mujj de, waaye la ma jàppoon garde à vue ba.
En tout cas, Ah.
Garde à vue.
Déggaatuma
War na jeex parce que dafa yàgg.
Garde à vue Dégg naa ko sax.
Léegi imagine Waaw, maire Jaxaay.
Maire Jaxaay.
Mais loolu kun ci jàpp da ngay dem Bamba.
Waaw.
Loolu.
Te loolu waaw.
Trafic de visa la.
Trafic de visa, te xoolal lu toll ni maire, Yàlla def la kilifa gu toll ni loolu maire.
Maire yi nag am na ñu yorut de, seen salaire 800 000 la, te liñ gàddu moo ko ëpp. Salaire commune yi 800 000 francs la, 300 000 woon, Macky Sall leen ko defal 800 000.
800 000 léegi.
Ci la ñuy tiitaroo.
Sa caisse noire ñaata la?
Amuñu caisse noire.
Budget bi.
Budget maire yi dara dafa am. Boo cay lekk di feeñ.
Mais Impôts yi, marché yi nekk seen.
Waaw.
Xoolal, dañoo ëppante doole.
Dañuy am ay recettes.
Non, Ngom, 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 yow tamit.
Mais am na dañuy am
Dañoo ëppante doole de Bamba.
Ngom, yow tamit, maire am na waaye.
Barki Yàlla, maire yi amuñu xaalis.
Maire am na wecc.
Maire bu ci am xaalis bu IGE dikkee nga daan kooku kay maa la ko wax moom.
Waaw, mais yow, mais Ngom, la moo tax nit ñi di xëccoo maire?
Yow Bamba, dama lay wax, gis nga trésor pour nga mu génne fa ab dërëm ci xaalisu commune yi, facture yu leer naññ ngay joxe. Da ngaa yaakaar gars yi da leen di basaar di noonu rek ñuy dem trésor di tibb? Lu leer ngay def, te mairie yi amuñu sànce yu ngande yoo xam ne mën nga ci def yenn kii, yenn surfacturation yi. Surfacturation doo nga mën a amee xaalis bi. Mais bu dee ab salaire.
Ak partenariat.
Partenariat bu dikkee mu conseil bi ñoo koy adopté. Di nga wax fi nga ko dugal. Ndax ñoom bu dig loo indi dañ koy adopté ba pare topp nag tànk baa ngi ba fa nga ko dugal.
Tey ambulance lañ lay may ak yooyu.
Non yow waaw, ba maire yi amuñu xaalis.
Duñ la may xaalis.
Am na nag ñoo xam ne nii lu mel ni ville de Dakar, loolu moom du maire.
Loolu am na ministère sax mën lépp budget. Mais mairie commune yi ngay dégg.
Amuñu xaalis.
Non, fu ñuy jëlee xaalis? Yow maire boo ciy dem, ki ci ëpp salaire 2 millions wa 1 million 500 lay fay. 1 million 500 dafa mën yenn dépense ba pare. Ñoom li nekk seen ginnaaw ak li leen yaakaar, te xam nga Yàlla comme jox ko ne lam la jox dala jox sarsu ni tool. Moo tax maire bu ci njuuj njaaj tuuti lenn rek ka leen mën a dimbali ñu am suuf di jaay terrain kese de.
Jaay terrain.
Di jaay terrain.
Terrain gox bool.
Terrain gox bi, loolu dong nga leen mën a amee xaalis. Te ku ko ci defit, gis nga bu nguur ga jeexee ca biti yaa ngay jàll nga.
Yaa ngi
Da ngay dem, da ngay dem.
Ah bon?
Waaw.
Mais léegi, d'après li nga wax lii yëpp, xam nga ni maire Sénégal yi ab xaalis lañ yor bu bari, xam nga ko.
Maire Sénégal yi.
Waaw.
Ku ci doon maire képp, am na maire yi dañoo ne ci business. Am ñoo xam ne nii ay patron lañ, ay inspecteur lañ, ñii ay trésor, ñee impôt domaine, ñee doon leneen ak leneen door a doon maire. Mais lay cëpp yi.
Xaalis.
Lay cëpp yi nga xam ne dañoo dem rek dikk ñu def li def maire nekkul ci lenn, barke Alxuraan amuñu xaalis.
Man de maire bi ñu jàpp nii sax dama koo xam, ndeysaan, da di.